Ñi ñoo la ko mën a nettali mooy Abdou Aziz wala Mouhamed Bachir mii nga xamante ni moo génn àddina. Ñoom ñaar ñii rek ñoo la mën a expliquer cas bi naka la tëddee. Man Abdou Aziz dafa toog expliquer ma Bachir mii gaañu. Mi ngi doon wax ak man ne métit bi, douleur bi nekk ci yaramam moo dem ba mënatul wax, muy tudd Yàlla. Mu jigi mu ne dafay làkk olof pour ñu bàyyi ko mu dem. Bàyyi leen ma dem, olof bi leeratut. Mu jigi ñi naan ma kii lu muy wax, man leen nee na ngeen bàyyi ko mu dem. Mu ne kii xanaa xamul ne fi mu nekk ak li ko dal. Man leen waaw, mais métit bi la. Mu jigi mu naan laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Loolu la doon tudd ba bi muy génn àddina. Bon, kooku wax dëgg Yàlla jullit xaqal la. Te su fekkee ne dañ koy seedeel ñi nekk ci jumaa ji, wasifa mosu koo tardé. Te xale la, jeune la, xale bu ndaw boo xam ne su fekkee yegg na, dañ naan 18 ans la, mais mi ngi dugg ci 19 ans. Koo xamante ni musta tardé wasifa, ñëpp xamee nañ ko, wax dëgg Yàlla, kon kooku xale la. Libaas, ñi ñaa ngi wax na kër ga am na caméra, amul caméra.
Amul caméra.
Jërëjëf, kon yow xam nga ci dara.
Man mii la doon wax nee ma Abdou Aziz si boppam, man la doon wax nee ma su ma paree bëgg naa nga jaay ma ñu monté ko fa. Jotul am caméra.
Am na ay photo yi ma yónnee. Ne ma lii avant ñuy def cas bi, mooy bi ñu fi wàccee, avant ñuy jël caméra bi ak nangam li, mais amul caméra.
Amul caméra, amul, amul, amul.
Moom dafa ñëwoon di tëj buntam parce que doomam mooy guddee. Mu ñëw dugg na, mu ñëw na xaaral mu tëj bunt bi. Bi muy ñëw, benn xale bi songu. Bi muy songu, muy jéem a tëj bunt bi, ñii di babax, ñeneen ñi jaar ci kaw tàppaat bi dugg. Fekk bett nañ ko, commencé. Moom nag moom Yàlla daf koo may doole, alhamdulilah. Moom du bàyyi dara, du la may dara. Ku xam Abdou Aziz, ku gis Abdou Aziz bi imaam Assane génnee àddina, mu ñëw ci hôpital Medina Baye ne dafa bëgg a gis imaam, ñi ñi ne ko doo gis imaam, dafa doon toj buntu yi, buntu weñ yépp la dootal. Mën na koo jàpp kooku, kon xam nga ne am na doole, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, gars yi song ko ak jaasi. Nee na dóor nañ ko ñaari bal nag. Mais biñ koy dóor ñaari bal, ki ko doon dóor mu ne kanamam gi la doon visé. Parce que bëggul koo dóor ci tànk, bëggul te xam nga kanam suñ la taalalee bal rek, sooy sëgg rek, su fekkee gaaw na mën nga koo kii. Man mën nga cee mucc. Noonu la ci muccee, daw nag, gars yi topp ko. Ñeneen ñi jaar ci yeneen bunt yi. Doomam ji bi muy ñëw, mi ngi naan doom ji na ko bu mu ñëw. Moom ba léegi tey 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 yëgagut na doomam gaañu na de. Moom Abdou Aziz yëgagut ko de. Mais am na lum sentir. Nee na ma ana sama doom. Tey jii rek moo ci mujj. Chaque jour. Et bu ma duggee ci salle bi rek, néegam, chambre bi, li may njëkk a wax: ana Mohamed? Ma ne ko Mohamed is sleeping, mi ngi nelaw. Mu ne ma ndax mi ngi nooyi? Ma ne ko si, mi ngi nooyi. Mu ne ma naka lay nooyee? Xam nga américain da lay laaj ba laaj la ni muy nooyee, parce que mën na am nooyi machine la. Ma ne ko non, mi ngi nooyi normal. Mais dañ ko piqûre, dafay nelaw, mënta jug. Mu ne ma lu tax mënta jug? Ma ne ko dañoo ñaw bopp bi ak loxo yi, mais docteur bi nee na mënta jug parce que métit bi, il faut que ñu koy nelawloo. Loolu laa ko expliqué, mu tëddaat. Mu ne ma you sure, ndax affaire bi leer na la? Ma ne ko yee, am positive. Wax dëgg Yàlla, kooku am na lu mu yëg nag, mais yëgagut ko. Takk na ci doom ji, bëgg na doom ji. Bi doom ji di ñëw di koy dimbale, dafa na ko bu ñëw. Doom ji ñëw, gaa yi caw ko. Mu ne ñetti nit ñoo nekkoon ci doom ji. Dañoo opéré démb ci guddi ñaari loxo yi. Lu tax mënatu dara? Ñaari loxo yi la gaa yi doon caw, parce que dañ ko doon caw ci bopp, mu jël loxo gauche bi di koy défendre, ñu dagg loxo bi mu damm. Ñu ci xàccaat, mu indi droite bi, ñu dóoraat ko mu damm. Léegi damm na ñaari loxo yi, xam nga kooku mënatut. Caw nañ ko ci bopp ñetti caw-caw, ñëw nañ ko. Benn bi nag mi ngi ci ron bët bi, ci kaw bët bi nii, ci jëb yi. Foofu lañ ko dóor. Léegi mënatut. Ñu toog, gaa yi nag visité, di visité. Wax dëgg Yàlla, jël fa xaalis somme, comme que gars yi dañoo nekk ci enquête yooyu, dañuy ñaan buñ koy wax. Ci xaalis ba pare, ñu dugg ci benn néeg, fekk fa yaay Abdou Aziz. Ndeysaan, tànk bi baaxut, màggal la, mënta jug, màggal la. Màggat màggat boo xamante ni tey soo ko yëkkati woon ba mu jug pour mu jéegu benn pas, dafa am lu muy jàppandu. Mooy genre pousse-pousse xanc rek yooyu noonu, moom lay jàppandu pour kii. Léegi nag biñ ko xoolee, wax ak moom, xamul li ñuy wax. Ñu fexe ba wàccee ko lal bi, yëkkati lal bi, dindi dara bi, yëkkati mala yi, jël armoire bi, jël bagage yi yëpp, tasaare, xool la fa newoon ci xaalis. Am na Abdou Aziz sax, gis nga libaas, démb, bërki démb biñ ñëwee ci hôpital bi, gars yi du koy faj. Dafa oo Ousmane Diop ne ko demal ci kër gi, am na barab sàngam, maa ngi fa denc 2 millions. Pour moom 2 millions yi laaluñ ko. Mais Ousmane Diop bi mu demee fekk fa benn dërëm.
Dëgg la.
Léegi mi ngi noonu, ñu wëraat rek table bi. Waaw. Si wax si hôpital bi.
Non, hôpital bi Libaas waxuma ci.
Waaw.
Hôpital bi. Hôpital bi mbir la. Gis nga hôpital, Libaas.
Waaw.
Ku xamul hôpital rek da ngaa demul hôpital. Ku xamul hôpital da nga faa amul malade ba dugg fa. Tey su fekkee ne da ngay jël benn émission, nga ne dañuy def émission boo xam ne hôpital Alaaji Ibrahima Niass ndax dox na wala doxut, dañoo bëgg ñi askan wi wax seen doléance ci loolu. Ma ne Libaas, da doo benn bés ñaari fan du ko doy. Ña fa nekk ñëpp ñu ngi yuux. Libaas, gis nga malade bi biñ ko indee.
Ban heure?
Ñu ngi ko indi ay côté 4 heures, jàppal 4 heures rek, may naa la ko 4 heures. Parce que xew bi mi ngi xew 2 heures et demie yooyu. Mais gendarmerie moom moo ko jël si, ambulance jël si wu ko de. Gendarmerie ñoo ko jël si yóbbu xale yi. Libaas, foofu lañ leen tëral. Foofu lañ leen tëral. Wallahi Yàlla ak Alfayda mii, Alfayda. Ci laa ko déggee man ci journal Alfayda. Te bi ma ko déggee comprendre ma, suma jabar moo ma laaj. Mais bi ma jugee dem hôpital di leen di seeti, dama leen fekk ñoom ñaar ñëpp, kii ñu ngi ko tëral fële, kii ñu ngi ko tëral fële. Ma ne leen lu xew? Ñii biñ fi ñëwee ba léegi laaloo leen, lu xew? Ñu ne ma non, dañ ne il faut ñu fay. Ma ne leen lu ñu war a fay? Ñu ne ma da ngay war a fay 128 000 pour ñu defal ko rajo ak ordonnance yoo xam ne dañ ko war a jënd te xamuñ kan moo ci taxaw. Ma ne Ousmane Diop laa fa fekk. Ma ne ko Ousmane Diop, mais lii gàcce la, lii dafa métti, ana sëriñ si? Mu ne ma Cheikh Mahi oo naa ko bi affaire bi xewee, nee na ma naa dem joxe garantie, moom dana yónnee xaalis. Boobu Imam Cheikh yëgagu dara. Sëñ daara, su ko Imam Cheikh yëgoon rek man la coow li jeex na. Koo xamante ni mi ngi dimbale jaam Yàlla yi ci àll bi, waxuma la ak doomam bu nekk ci peggam, waxuma la ak taalibeem boo xamante ni mi ngi sës ci moom rek. Libaas, ma ne leen fi mu toll nii mënatuñoo xaar. Fekk boobu am na benn somme xaalis bu nekk sama Orange Money bi, 500 000 la. Ma dem récupérer, maa ngi ànd ak Ousmane Diop, mooy suma seede. Maa ngi reçu bi ba léegi, mi ngi sama portable. Ma récupérer 500 000. Su fekkee manqué na ngeen waxal ma, mais nañ demaat. Ci lañ ñu bindal ay papier, mi ngi nii. Mooy Mouhamed boy bi ak moom. Ne ma dem leen ngeen fay lii, ñu dem fay ko immédiatement, ñoom ku nekk ñaar. Kii 100 000 a ngi nii, beneen bi mi ngi nekk 10 000. Kii yaa ngi dem ci 40 000, bii mi ngi dem ci 18 000 ak ordonnance yoo xamante ni mi ngi nii. Lii mooy départ bi laa la wax de. Ñu commencé di lijjanti, di lijjanti, dugg, yéegal daanu, yéegal daanu. Biñ demee, man ordonnance bi li tax ma xam ne liggéeyuñ ci, defuñ ci dara. Mooy microcoro, mooy bu lu xonq loolu ñuy fompee góom.
Micro.
Micro mi ngi fii ci ordonnance bi, mi ngi nii. Jënd nañ ko ci ñeenti butéel. Ku nekk ñaar lañ la bindal. Mais loolu hôpital bu mag, sëriñ daara la. Hôpital bu mag nga di bind ñaari butéel microcoro yu xonq yu ndaw yooyu. Glove mooy gant, gant ci français. Wallahi azim, li ma jënd ci gant ëpp na 30 gants. Parce que buñ si ni dañuy sànni, ëpp na 30 gants yoo xamante ni dañ ma ko bindal, yépp a ngi fii. Ma jënd ko ci pharmacie bi njàkkaarloo laa ko doon jëndee. Suñ ne nii ñu ne gants yi jeex na, bindaat sama ma dem jënd. Libaas, bi ñëwee ñuy def di def di def di def, ma ne leen, ma oo benn jigéen, ma ne ko soxna si, mu naa, ma ne ko gis nga Mohamed mii tëdd, ma ne ko def naa tuuti docteur, ma ne ko Mohamed mii tëdd, su ngeen demee fa mu tëddoon la fa nekk ci deret, su ngeen ko gisee da nga naan kii dafa manqué deret, kii amul deret. Te soo xoolee kanam da ngeen xam ne ni kii dafa manqué deret. Bu ngeen seet loolu, nga foog ne ndaw si tontu na ma, kenn tontu ma. Sëñ daara, ambassade ooma, parce que njaboot ji nekk Amérique man lañ doon jokkoog, parce que man maa oote foofu expliquer leen cas bi, te parce que boobu dañoo soxla xaalis. Fi may wax ak yow nii ba léegi amul benn mbindeef, benn mbindeef, benn doomi aadama, muy Amérique, muy Asie, muy Sénégal, bu yëkkati 1000 francs def ko ci ba léegi nii. Xam nga lii ñaw na. Benn 1000 francs kenn benn doomi aadama yëkkatiwul ko ñëw ne maa ko participé ci lii. Sànq dégg naa bi fi ambassadeur, parce que ambassadeur fi ñëw na fi, Libaas.
Ñëw na fi sànq.
Ñëw na fi, ñoo àndoon ci case bi, ñoo dem hôpital, dem nañ ci morgue bi, dem nañ fu ne. Am na ci ñu toog foofu wax ak ambassadeur, man maa ngi dégg. Mu ne def nañ cas social.
Cas social libaas ngay fomp góom.
Ci hôpital bi la ko waxee.
Waaw, ci hôpital bi, merci beaucoup. Cas social man de, ah, nañ ma woon cas social bi. Man dem naa fa sànq na leen, parce que bi ambassadeur bi demee, mon père, delluwaan naa foofu fekk fa ñeenti ordonnance. Mi ngi nii, heure baa ngi fi, ñeenti ordonnance bii ci la bokk, yoo xamante ni dañoo ñëw ne force ngeen fay opération démb bi, ma dem fay ko. Force ngeen fay salle bi, ma dem fay ko. Force ngeen jënd garab yi, dañ koy defar analyse, ma dem fay ñaari analyse, ñaari facture yoo xam ne analyse, ma dem jënd ko. Mais léegi damay laaj, ana cas social bi ñu wax ñoom?
Jaaxal nañ.
Nee naa leen nañ ma génneel benn këyit boo xam ne cas social la, dañoo ñëw na ñu fay leen lii, ñu bañ koo fay. Anamu?
Lépp daal.
Imam Cheikh, yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Yónni na fa nit muy docteur Ahmed démb avant xale bi di gaañu. Mu ne ko demal nga xool ndax xale bi jar na ñu teg ko ci oto yóbbu ko Dakar, teg ko ci avion yóbbu ko Amérique pour mu faji ji. Fekkee daf koo laaj. Docteur Ahmed bi mu ñëwee wax ak man, dama ne ko kii sooy départ fii balaa nga yegg Fatick, Fatick mu gaañ, ndaxte mi ngi wequ métit bi, mi ngi yuuxu métit bi. Gis nga bi may wax ak moom matu 30 minutes xale bi gaañu. Am na benn film bu ñu dugal ci Facebook bi, maa ngi jàpp ci kii bi nii ñu koy dawal. Boobu dañ ko doon dawal, daw ak moom pour yóbbu ko ci place ñu mën ko defal ay gaz ak yu seen ñoom ñu. Merci beaucoup.
Réanimation.
Foofu lañ doon jëm. Gis nga biñ yeggee 2 minutes lañ fa def, ñu ne kaay leen ñu ëlbati ko. Biñ ko ëlbatee, docteur bi dafa teg baaraamam ci bakkani xale bi ne c'est fini. Gars yi nañu dégage leen, génn leen, parce que boobu xam nañ ne dégg xam nañ baati c'est fini, dégg jànguñ français, arabe lañ jàng, waaye xam nañ baati c'est fini. C'est fini moom mooy jeex na tàkk, Mooy gasi ci pël.
Jeex na tàkk.
Léegi wax dëgg Yàlla, biñ xamee loolu ñu yóbbu ko, indi ay gaz, dugal, di pomper, di pomper. Filmé naa lépp, xamuñ ne américain la ñuy di leen. Filmé naa film bi te ambassadeur bi jox na ma kartam. Dem nañ man ak moom ak gendarmerie ba dugg nañ kër Abdou Aziz, xool nañ deret bi, te ordonnance yi ñu bind dafa am heure, am na time yi ñu ko jënd. Booy bi heure ba mu fa dugg ñoom ñu ngi ko bind, gendarmerie heure ba mu fa indi ñu ngi ko dugg. Léegi heure bi ñu ko indi ak heure bi ñu ko tàmbali faj, loolu délit la.
Allo. Si bi boole si particulier.
Merci beaucoup. Loolu mooy sécurité. Sécurité loolu lay laaj. Léegi-léegi nga dox ba mu yàgg nga gis ñaari pël yoo xam ne xam nga ni ñii pël la, pël du solo du caay. Te pël du am yaram mukk. Pël day xees. Koo ci gis ci ñaar ñii ci lëndëm ñuy dox, nga arrêté leen, visité leen. Soo fekkee ci ñoom jaasi, nga xam ne ñii doxuñ jàmm. Nga yeb ci oto bi yóbbu, parce que jaase délit la. Gis nga jaase libaas moo gën a garaaw fetal. Nit ñi xamuñ loolu. Man teg nañ ma fetal ay yoon, xam naa fetal bu baax. Fetal mën naa, waaye jaase suñ ko xasee xàccee ba pare, su dalee dootoo xam li muy def, li muy liggéey. Jaase suñ la ko dóoree doo mën a daw. Fetal mën nañ la koo dóor ci biir, nga jàpp sa biir bi di daw 200, mais jaase suñ la ko dóoree ci tànk dootoo yëngatu, suñ la ko dóoree ci loxo dootoo yëngatu. Kon arme boobu moo gën a garaaw. Sécurité bi damaa bëgg libaas nañ bàyyi yoon bi ñuy taxaw di groupe 100 lañ lay indil naan dañuy seg. Man dafa am benn waaye bu ne ma ah, Macky Sall dafa laaj gars yi xaalis de, muy duwaañ, muy police, muy nangam, muy nangam. Léegi ci askan wi lañ ko gëriñ. Gars yi dañ ne dañuy yokk courant bi, ñu ne mukk, mais am na feneen fu ñu koy génnee libaas. Fi ñu koy génnee ñu ngi nii, moom lañ ci lañ nekk nii rek.
Waaw, allo.